Saadiya, Alimatu Saadiya nampal Yonent bi. Mu ngi dëkk ci dëkk bu ñu naan Saadiya. Muhammadu Rasulullah njol Makka waajal waajal. Makka la juddoo Yonent, Makka la juddoo Seydina Muhammad, Makka la juddoo Yonent, fa la màggee, foofu la riñaane dem indi ay may. Yàlla yebal Jibril te naan andil ko Albura, Albura fa woo xam ne ay ku gis xar kanamam ba nirawul fas daa yor njañ, kanam nga mel ni ku ni loolu waaru leen fas wi naaw di jaar bu yéegee mu waxalaat boo xatee mu toog di ñaan woowe fa tu lekk moo yóbbu Seydina Muhammad mu ñaan ma ca biya nu may ko ba loo xam ne fa la mayem nabi baay Fatimata bintu Rasulullah. Ana soppi Seydina Muhammad na ñëpp def ni seeni baaraam nu makk woon nen Makka la juddoo Seydina Muhammad, fa la màggi, fa la ñaane waaye Makka ko doon xeex mu gàddaaye Makka jëm Madinatul Munawwara. Ñu ngi deeroon taal badru alayna min zaniyatil wadaa'i wajaba shukru alayna madaadi la idaay Madina susu si moo mata dox su ndox si moo mata naan tàndar ma jaar gën a neex lu doon wata ne lu xanaa xamoo ne tàndar ma yi Medina moo gën a aay ci tooke boo ko masi di wul di susa naan ca ndox ma muy sa docteur sayyidul awwalina wa sayyidul axirina. Waa jàng Madinatul Munawwara am na bis boo xam ne Sayyiduna Muhammad nabi daa na Ababakar ak Omar ak Usmaan ak Aliyu di doxante di dem ba yàgg am lu koy woo nan koy yaa Rasulallah, yow Seydina Muhammad ñëw nga xettali ma. Muhammadu Rasulullah Seydina Muhammad nabi boo ko masaana wooyam ne yeneen daawul geesu ni muy gisee ci kanamam noonu lay gisee ci gannaawam. Sayyidil awwalina wa sayyidil aaxirina waa jànga Madinatul Munawwara mu continué dem loko woon waat ko nan ko yaa sayyidi yaa Rasulallah, yow Sayyidina Muhammad ñëw nga xettali ma. Muhammadu Rasulullah nabi gisul ki koy woo mu continué dem la ko waat ko nan ko yaa sayyidi yaa Rasulallah, yow Sayyidina Muhammad ñëwal nga xettali maay Muhammadu Rasulullah. Nabi daa tourné mu xool ci biir xur wi gis ni yeew génn kéwal ci taatu garab gi dana Ababakar, Omar ak Usmaan ak Aliyun taxaw leen xaar ma ma yegg ci ki may woo ndax bëgguma ngeen xam li may doye Ababakar ak Omar ak Usmaan ak Aliyun ñu ko taxaw di xaar Muhammadu Rasulullah Sayyidina Muhammad mu ñëw ba ci biir xur wi gis ni yeew génn kéwal ci taatu garab gi mu ñëw naan ko ana looy defoon ni yeew la fii? Mu naan ko man yaa Rasulullah dama am doom ci guddi man doom bu góor ak doom bu jigéen aw ma ci soow dara ma ne naa génn doxantu ci àll bi fortaat fi ñax lekk ko ngir ma mën a am soow mu ma nampal sama njaboot rëbb bi jàpp ma yeew mu bëgg niw Sayyidina Muhammad nga garanti ma ma nampal sama njaboot te ñëwaat. Muhammadu Rasulullah mu nga daan ko mbaa su ma la garanti di nga del si waat? Mu naan ko dinaa del si waat ndax yow Sayyidina Muhammad ku nu bind yaa tax, yow Sayyidina Muhammad ku nu bind yaa gën, yow Sayyidina Muhammad ku nu bind yaa raw, yow Sayyidina Muhammad ku nu bind yaa man.
Yeew ko ca tànku ndeyjooram ba, bàyyi kéwél gaa ngay daw, mu ngay daw ci tund, mu nga daw di dajeeg doom ya. Doom ya nga naan ko yaayoo, mu naan leen loo, ñu naan ko yaay, ana fan nga nekkoon? Suba ba léegi xiif nañu, mar nañu, gisuñu la. Mu naan leen namp leen te gaaw, ndax Seydina Muhammad moo ma garanti. Waaye doom yaa nga naan bi nu déggee turu Seydina Muhammad, ku sopp Yonent bi defal nii nu màggal Muhammadu Rasulullahi. Bi ñu déggee turu Yonent bi, sunu biir yi daa fees, xiifatuñu, maratuñu, gaawal bala laa Rasulullahi yàkkamti. Waaye mu naan leen su ngeen toogee ba ngoon, su ngeen ma gisul, ngeen xam ne dañu maa rey. Waaye doom yaa nga naan ko bi ñu déggee turu Seydina Muhammad, sunu biir yi daa fees, xiifatuñu, maratuñu, gaawal bala laa Rasulullah yàkkamti. Waaye doom yaa ngay jooy, mu ngay wàññeekuy jooy, seen doom yaa ngay jooy, seen yaaya ngay jooy. Mu wàññeeku jëm si waat ci Seydina Muhammad moom tuul. Bi mu ñëwee ba jub yaa Rasulullah, mu nga fekk rëbb bon yeewoon cong, mu nga taxaw naan yaa Rasulullah, ana géwël gi ma yeewoon fii? Mu naan ko maa ko garanti, daan nam pari doomam mu ngi ñëwaat. Waaye rëbb baa ngay ree. Seydina Muhammad na ko ne kéwël nan lay waxee ngeen laata kàddoom yi daanu, loolu seen kéwël gaa ngi ñëw bu ci Seydina Muhammad. Ba mu ñëwee ba ci Muhammadu Rasulullah, dane Seydina Muhammad jërëjëf, Muhammadu Rasulullah naan ko yow jërëjëf. Mu naan ko li tax ma naan la jërëjëf yow Seydina Muhammad, su la neexoon su ma la nee garanti ma dooma garanti. Seydina Muhammad naan ko li tax ma naan la jërëjëf, su la neexoon su ma la garanti boo demee du dellusiwaat. Muhammadu Rasulullah su keroog wér bu naan Seydina Muhammad man doonu ma woo julli, waaye tey dinaa tuub dugg ci lislaam. Su keroog li yëkkati ñaari loxoom ya ba ñëpp seen ko, mu nga naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Su keroog lu rëbb bi yëkkati ñaari loxoom ya naan Seydina Muhammad man de doonu ma woon jullit, waaye tey dinaa tuub dugg ci lislaam. Su keroog la ko naan yow Seydina Muhammad, goreel naa kiwal gi. Seydina Muhammad naan ko goreel ko, mu naan ko goreel naa ko yow Muhammadu Rasulullah, am na maag yow foo jëm foofa laa jëm. Waaye mu nga bàyyi kiwal gaa ngay daw di daw ba yàgg wàññeeku waat ñëw ci Seydina Muhammad naan ko yaa Rasulullah, mbooleem luy mala maa ci njëkk doon sa taalibe. Yëkkati ñaari tànkam ba ñëpp seen ko, mu ne ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Su keroog le
Mu mel ne amuñu lenn luñ mën a fay lu dul nangoonte ab cër ci cër bi leen Sëñ Tuubaa defal, tax ñu woo ko ay bay. Waaye bay yooyee bokk na ca ribxun liman jaahu lillahi aw nasabin, xusrun liman jaa li xayri lillahi aw xadara. Sëñ Mbàkke Buso kat Sëñ Tuubaa moo ne mooy aalimu sultaan, raw ko kat yombut yoon wi, ndax ku baax ki ko seede, te ku baax ki ko moom lu mu seede rek daa am, te lu mu seede rek daa gën. Moo na suñu xam na ko tedd nga ak bénéfice ak texe ak xéewal ak mucc ñeel na ki nga xam ne ñëw na ci suñu war ngir ñaar: ki ñëw ngir Yàlla ak ki ñëw ngir askan. Sëriñ bi ñëw na ngir Yàlla, ñëw na it ngir aw askan. Sëriñ Saliou nee na saxal na daal foofu bu baax. Moom yi baax gum baax ak doon gum doon taalibe ak nangu gum nangu ci yoon wi ba tax nga nangu ko ci loolu tuddee ko bis bi, day duggaat ca wax ji suñu war waxoon borom Tuuba, muy ayaa cheikhi wa ruuxi wa jussati wa junnati wa jannati ad'uka bi juudika wa bi karamika bi an taj'ala nasli zakaran wa unsa wa abda salihin. Suñu war moom ne moo jaayante woon ak borom Tuuba na ko yow sama sëriñ, yow sama yaram, yow sama lépp àdduna, maa ngi lay ñaan kat sama njaboot gii di soppe, baa muy njabootu bopp, baa muy njabootu deret, muy góor di jigéen, nang ma leen booleel kat ca gaa yi Yàlla yu sell yi. Te Sëñ Saliou mii da caa bokk. Bokk bam te bokk nag Moo tax ñu yëg bis bi ci moom ba tuddee ko ko. Waaye comme ni nga ko waxoon léegi rek, du am-am. Mbégte akuk sant tàmbalee na ci ñun, waaye amut ak yemu. Bis bi amuñu lu ko gën a rëy, ndax kat ak yëg dafa am solo. Te lii mu def ba tuddee Sëñ Saliou bis bi, ak yëg dong la doon, du leneen. Waaye nag ñu ngi si dalal sa xel bu baax, te xam ne lii rek mooy yoon wi. Yoon wi tënku ci ndigal ak sax ci sëriñ bi ak sax ci xasida yi dong mooy ndigal li. Te loolu it mooy njariñ. Mbaa Yàlla ja borom Tuubaa yaa ngi ci biir. Ndax loolu gis daa di ànd ak bi ñëwee ba agsi, mu safante ku baax ki, ku baax ki ne ko: Omar Diop, boo yeexoon tuuti fekk fi Jibril. Jibril nee na sa borom nee mbaa Yàlla na la ak képp ko mën a ngoto. Kon yaa ngi ci biir. Ndax boo nangu woon a topp Sëñ Omar wala toppoo ay jeexintalam, doo xentu Sëñ Saliou mii wala Sëñ Cheikh Gueye Mayib mii ba bis bi taaroo nii. Kon loolu ñoo ngi ciy daal sa xel bu baax, mu gudd mu gàtt, ak cant mu doos ak cant. Sant nañ bu baax, ñoo ñaan ci barkeb Seydina Omar mi nga xam ne amuñu kenn ku dul moom, te yaakaaruñ kenn ku dul moom, te borom Tuubaa képp la ñuy dàkk ci moom, ndax borom Tuubaa moo nekk ci moom. Li nga bëgg ci bis bi ak li ci sa kanam yaa ko xam. Bàyyi na nag sëriñ bi dana kawe dégg ak yokkute amate na. Sëriñ Saliou soldat Sëñ Omar nee na borom Touba daa mos a woolu Seydina Omar ba mu ñëw, moo ko: Omar, sa borom kat damaa may fii ma toog ñaari malaak rafaatee ma ko. Kenn ki mu tudd mi ngi tudd Muntaxim, kenn ki mi ngi tudd Mubassir. Daanaka Mubassir mii kat, képp ku la bëggal dugal ko tàq teew wala mu bëggal sa njaboot, dana bëgg ba faaw te du xam mbégte mi fu muy jógee. Waaye Muntaxim mii, képp ku ŋàññi saw askan wala mu ŋàññi ku soppoo ci yow wala mu ŋàññi ku bokk ci yow, li koy ŋàññi ak li métti ci moom ak li koy wàññi du xam fu muy bàyyi ko ngir wax Sëriñ Tuubaa joojee ko topp. Kon nag Sëriñ Saliou ne, sëriñ bi ne wékk na la loolee bis na tey, na nga doxal te wéy, bu ragal dara du dox sa kanam, ndax li la dénk lu mat a dégg la. Ñooy dugal baax ci kàddu yi, lu ci jub na nga ko toon sant sëriñ bi, lu ci dëng it nangu lu xeebu moo doon jotale ay kaddu. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf ci Cheikhna Ahmadul Khadim. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jaale bis bi wax nañ ne teewul, waaye yebal na soxnaam ku ñuy wax Sëriñ Daam, teew na fi. Ku ñuy wax soxna Nogoy Fay, wax nañ ne moom it ku ñu dara jaale la ci bis bi it, waaye yebal na fi ay mbokkam. Ku ñuy wax soxna Ummi Dia, moom it teew na fi, di kenn koo xam ne it ku ñu dara jàllale ci bis bi. Soxna Faatu Caam it teew na fi. Sëriñ Seexuna Juuf moom it teew na fi. Ñooñu it ñu ñoo xam ne ñu dara jàll ci bis bi, te it ak yëg akuk cofeel tax mu def ko digganteem ak ñooñu. Kon nag li muy sàkk mooy ñu négandiku tuuti, sëriñ bi ñëw agsi, mu biral seen cofeel ci kanamam, jox leen ay kàddu, ngeen wax li ngeen yëg seen digg ak moom ci cofeel ak mbaax gi ngeen jëflante. Ñu jox sëriñ bi moom it mu def li ko war ci bis bi, muy soññi taalibe yi, ñaanal ñu, ñu jàll ba beneen yoon. Kon xam naa ne loolu moo fi nekkoon lu ndigal lu ñuy waroon jàlle. Bu ko noppee kon dafa wax ne dañuy jox sëriñ Mourtada Lo di jàngkatu xasida mu ñëw moom it mu feeñal yéeneem.
مغاره لأبلا مسير يسرني ميسر عسير مغاره لأبلا مسير يسرني الميسر العسير مختار لأبلا مسير يسرني الميسر العسير مختار لأبلا مسير ولا العين لسواي مدبرا بلا سرير مدبرا ما تواجه مكان بغير ذكري ووليا عن الرديء وعني بلا معاداة ولا تباغض ودى الخير جاءتي سيطان من غيب ممرا أو زاد فلا الخير يأتي ليل يسوق لغير نوينا هديتي من الإله والنبي كل يد غلبت وصفت لي توفيقها خادم للعالم قد دلنا بلام بدل اليوم برب الخير بدل اليوم برب الخير أعزني من أن خلوا وخيبا لا يتوجه للنحو المتعب عن مع المكاره وتعب سعادتي بغير مرء كتبت وكم عدد من قد سكر لي ميسر عسير مقدار على بلا مزيد سكر لي ميسر عسير مقدار على بلا مزيد سكري الكريم الدام فكان وأرتجي من الدارين كتبت شكرا
حجتني ربي بالآلاء نقني أن أودنا كل من على النبي صلي بتسليم بالكرماء ورفع وزدني فضلك على النبي صلي بتسليم بالكرماء ورفع وزدني فضلك. أهل الفساد ترند صلى مده وليس يدرك بالأكواب تيار. أهل الفساد ترند سنا مدو وليس يدرك بالأكواب تيار. قلبي لو في تاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. قلبي لو في تاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. يلوم جسمي أدابا في جلوس بلا علم ولا عمل ونفس قرار. ما زال للخير يدعو ويسبه مدبنب ولزادة دابا وهو قرار. يا لماوي هذا في جبل المحبوس مبرار. هلاك جسمي من هل يطلبه من المناقب تسويف وإسرار. فاليوم وجدت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أدناه غفار. غفار لفي ذنوبي وفكا كبني من على حال تركي زول وخيار. بلا يخاطبني في دور روضتي بين العالمين ولمن بالغر يمارو ثم تحب وإن صدر بك الدار. Na ñëpp def ni muy màggal sallallahu alayhi wa sallam. Wa in sadat bika daaru wa min dooni daaru wa laa yamna'annaka bu'dun min ziyaratihi inna al-muhibba liman yahwa musawwaru. Ilay xattu min qawli wa min amalin wa min jami'i allazi qad kuntu aqdar. Wajjahtu wajhi ilayka al-yawm multamisan minka tajawuza ma khaba awzar. Wajjahtu wajhi ilayka al-yawma murtajiyan kawni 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 ladayka kaman hajjo ومن زاروا. خلي بفضلك يا ويا ملكي كوني له نظرا لكن إذا حوله لم تنبو أشجار يكون للبر ماء تاب مسربه لكنه من خليج بحر أقطار أقطار ماء وصف سيدنا محمد أقطار ماء na ñëpp def ni nu magal Muhammad Rasulullahi أقطار ماء نجاة بي مودو بامبا دنيا وأخرى فليدي حوله جار وهو الذي حق جسمي عن زيارتي لكن لساني له كالقلب سوار. Sëriñ Bamba nee na loo alayya li wajhi llaahi daynu sanan مستحسنين كل عام يوم يختار وهو النجيب الذي في وصفة خلقتي وخلقه إلى تسجاه وسار ولم يجد من ذوي الإفراغ والبلغان بسجي وسلم ما خاص وإحسار. Sëriñ Bamba ne ahlul fasaxati turan bisanna amado walaysa durku bil akwaabi tayaaru. Sëriñ Bamba lim na leen ñoom ñëpp kahbun wa azaanun wal busayri xadaru wa kullum siru nuurun wa asraaru fa mablagun ilmi fi annahu basarun wa annahu dunu aqul afkaaru fala taqisu min abdillahi fala taqisu min abdillahi fala taqisu min abdillahi bil fudala inna al-kaangiba yufiasini maro lil mustawa lil mustawa ana soppi Muhammadu Rasulullahi lil mustawa lil mustawa lil mustawa xayru xalq kullahi manzilatun lu hajana kullal wara xaaru raamal wara raamal wara raamal wara nayla fadlil muslimin له wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Na ñëpp def ni muy magal Alaaji Fallu baayu be raamal wara raamal wara raamal wara raamal wara nayla fadlil muslimin له wal fadlu inda rasul lullahi qaraaru njol magal raamal wara nayla fadlil muslimin له wal fadlu inda rasulillahi qaraaru كلا يدي لا سعير تراسم بدل وباس لمن لا ومن جار لهم لدى الله سر لا يتلهه.
كل أبكار أملاك الأباء من جيرو سلمي وسف الخلط حمي صفا بكوني ربي خلي حبي ولي جعل كسرا خلي وجعل على الدارين وفيما جعلني جارين نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بما ما اختفى فرحت بالله الكريم ورسول وإذ أوز منه خير رسول ابتداء من به الباقي الدفع عسى توجه إلي فاندفع حكمني لكيم هو لكما ومنه تأتي من هنا والإكرام يقود للخبير والعليم.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, waaye di jël nuyu beeg ziyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacké Ibnu Serigne Guédé Mbacké Ibnu Serigne Cheikh Asta Walo Mbacké Ibnu Mamour Diarra magi mag. Bu ñu ko nuyoo rek jël nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha teg ko ci loxoom ndax moo fi mbokkam. Waaye teg ci nuyoo Serigne Amdi Khady Fall moom Chérif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu bu baax balaa ñooy jàll soxna Fat Dia di ko ziar soxna waa soxna Oumy Dia ci teraanga ji nga xam ne lii mu def léegi doy na ci misaal. Mu nekk koo xam ne Cheikh Makhtar Rijaalu Bamba da koo cëral ci bis bi cër bu rëy, waaye mu xam ko. Mbooleem ñi nga xam ne tudd nañ léegi ci ñun cërale bis bi, wax nañu seen tur, ñu jàllale seeni kaddu, waaye moom miit daf di kenn ci bis bi koo xam ne xam na digganteem ak Cheikh Makhtar, waaye xam na cër biñ ko ci jox. Nitaal bii mu wane léegi ak kado bii mu joxe def ci sang bu tedd bii di Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacké, mu ànd ceeg Cheikh Makhtar Rijaalu Bamba, wane na ne cër bi gis na ko, yëg na ko, safoo na ko. Kon nag soxna si, cheikh bi nee na mu ngi lay sant ci kanam kilifaam gu tedd gii, di la ñaanal sunu borom defal la tawféex yaak ñi nga bokkal Cheikh Makhtar yépp. Sunu bàjjen a ngi nii toog di soppeeb Serigne Fallou, nga xam ne ke suba ba léegi ñu ngi ànd ak moom ci bis bi. Kon nag cheikh bi nee na mu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, ndax daanu kat dajut suuf, waaye ñi mu bokkal ñëpp bokk na ak ñoom, waaye ku ne xam na la ko war digganteem ak moroomam. Kon nag mu ngi yëkkati kàddu yi cant ak contentement ci li nga xam ne mbooleem ñi mu tuddee bis bi, da di ci jigéen ñi, yow yaa fi teew ak délégation yi fi teew. Waaye lii nga def léegi dafa rëy lool, ndax tudde la bis bi nga yëkkati sa teraanga def ko ci, ñépp toogaat, kilifa gi toog, nga yëkkatiwaat nitaal bu mel nii, taxawal ko, defar ko, boole ci cheikh bi ak sangam bu tedd bii. Loolu dinaa la ci sant man, ndax man li tax ma la ciy sant loolu lu ma neex la, ndax Cheikh Mouhamadou Mamoun mii Yàlla dogal na Cheikh Makhtar Rijaalu Bamba bi muy ñëw ci kër gi fa la ma fekk, at mu ne ma wax ko, te it lii sëriñ bi def ci moom ñu nangul ko ko. Kon lii nga def lu rëy la ci ñun, waaye nag dañu ne lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. Di siyaar magum kër soxna Mati Nga xam ne ba dara dul dara moo ne ci kër gi, wala ba dara dee dara moo fa jiitu. Nu ngi koy siyaar ci taxawaayam bu am solo bii nga xam ne da koo taxaw. Taxawaayam bii bu mu yaatal la, ndax bisub wax bu wax bu jotee da ngay wax li nga war a wax, ndax soxna Mati mii kat bu yaatalee rek mu yaatu, bu xatalee mu xat, ndax ku ne xam na diggante sang yi ak soxna yi, waaye la cay teggin mu ngi koy dox ba mu rafet. Ci noonu la dem ba soxna Awa ñëw, waaye bu ko yaatalul woon it mën naa xat. Kon soxna Mati, jërëjëf, bés bi sa bésa. Soxna Awa mii de moo bokk ak Cheikh Makhtar lépp, waaye maa ngi lay seedeel na Cheikh Makhtar Rijaalu Bamba mii, yow mii yoway waajuram, ndax kii nga xam ne moo ko def li mu doon, yow mii yaa uuf njaboot gi ba ku ne ñëw fekk si la, ngeen ànd liggéeyal sëriñ bi. Kon jërëjëf. Di siyaar soxna Awa, ndax ku ne xam na ne sunu maam Adama moo meññi ñëpp ak suñu maam Awa, ñu dëppee ko Awa, moom it mu ñëw am taxawaay boo xam ne bu rafet la, topp ci ginnaaw magam, waaye topp ci ginnaaw xaritam, ñu ànd liggéeyal sëriñ bi. Yàlla ngeen am ngërëmul sëriñ bi. Kon Cheikh Makhtar nee na mu ngi sant di gërëm. Gannaaw loolooy Cheikh bi nee na ñu ngi sant Cheikh Lamine ak Cheikh naa Thiam, soxna Fat Thiam, sëñ Cheikhouna Diouf mu ngi nii toog te sànq rek ñoo bokkoon nekk. Sëñ Cheikhouna Diouf mu baax mii di ab seex, nga xam ne lii ne ci moom seexub Serigne Touba la. Serigne Touba damay wax ne fu mu jëmbat suuxat ko doon na war, te gis nañ suuxatuk Serigne Touba ci yow. Serigne bi mu ngi wax ne seex bi ñu ngi sant soxna Faati Mbàkke ibnu Serigne Guédé, moom Serigne Mamour, soxna Faati Mbàkke nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla ak ndaw yépp sunu kanam la ko defee. Waaye di sant Baay Serigne Guédé mii nga xam ne moom lañ dëppee maamam, gis naa ko ci biir jataay bi. Li tax nag ñuy yëkkati kàddu yooyu, def di kilifa bu toogee ànd ak njabootam, kenn ku ne yella nañu tudd aw turam ñaanal ko ndax taxawaay moom Cheikh Mouhamadou Mamoun. Noonu la ñuy def. Dama bëggoon ne defoon nañ ko daaw fekke déwén. Xaaral addi ji mu dugal ko sama poos wala ma koo jaawale. Waaw, sama addi faral ma micro bi moom day wadd rek. Defoon nañ ko daaw fekke déwén, ñun ñi fi teew mu ni yow damaa bëggoon kii séddale lekk yi, buy séddale lekk day tàggu, bu tàgguwut bu nuy lekk programme bi di faussé. Kon ndigal li mooy nañ téye lekk yi ñu yeggale kàddu yi. Waaw, addiye ji ma doon laaj daaw laajoon naa ko ñu fekkee déwén. Damaa bëgg ñii fi toog, waa kër maam Cheikh Mandikki ñii ak waa kër Cheikh Mouhamadou Mamoun ak soppe yi, ñu dajaleel ma addiye Cheikh Mouhamadou Mamoun. Damaa bëgg kenn ku nekk ci yéen nga ñëw fekk ma fii jox ma addiye Cheikh Mouhamadou Mamoun. Ñëw leen, ndax defal nañ ko daaw fekke déwén. Na ma ku ne fekk fii ma toog, góor ak jigéen nag laa wax, mag ak ndaw, fekk leen ma fii jox ma addiya. Jar na ko kat, ma seetaan ma ñeetaan. Defal nañ ko daaw fekke déwén. Ñëw leen ngeen yëkkati addiya Cheikh Mouhamadou Mamoun, ngeen jox ma ko. Jox leen ma ko rek, yéen bu leen lijjanti li ci xew lépp. Ñëw leen. Xamal tax ma koy laaj, nëga ni daaw dañu fee daje, amaana sax nit ñu bari dellu nañ, waaye Cheikh Abdoulaye Mbacke waxam ji rek la ñuy seedeel, danoon yéemu ma ku commencé, yéemu ma ku yeggalee ma yéem. Kon ku toog ba yeggale fekk la fi, làq nga ngërëmul sëriñ bi. Addiya ji nii la toll nii de, moom bu ne tollee bari. Ñëw leen, waaye moom bu ne tollee wax dëgg sëriñ bi mën na cee bañ a jot. Làmb leen addiya ji mu ñëw, addiya Cheikh Mouhamadou Mamoun.
Góor ak jigéen lay laaj addiya. Forol ma. Ma seetaan ma ñeetaan. Addiya Sëñ Moodu Mamoun. Waaw, bu ko defee, waaw, ñëw leen. Waaw kay, mooy yaayu soxna Mati. Ñang laat nu ngi koy siyaare bu baax. Njaay, di la wax ne li nga nu jox jaaxal nu. Jërëjëf Njaay. Teg na ca place bañ ko teg, fa mu war a tege tegu na fa. Kon su ko defee ñu sant Yàlla bu baax. Waa, xaaral li bu ma paree jox ko sëñ bi. Ci li nga xam ne mooy bisu tey, nga xam ne waaj nañ ko ay weer. Daaw bi ñu fi jógee lañu ko commencé waajaat ren ba ren. Jàllale ko ci média yi, jàllale ko ci mbooleem lu nit di wax waa baamu di ko xool, ba Yàlla may ñu teewaat ko ren. Yaakaar naa ci bëccëg ba léegi ci lu mel nii ci lañu ne. Cérémonie bi jàll na fi lu yaatu. Waaw, sëñ bi moom lu ma xaar ba noppi dama koy sant moom sëñ Moussa Gueye, loolu la sëñ bi wax. Lay sëriñ bi nee na nañu sant sëñ Moussa Lay mii. Li tax ñu di ko sant, day borom bis bi, nu boole ko ci bis bi, cëralu ko ci bis bi, mu taxaw ci bis bi, def ci bis bi loo xam ne nii kenn ku ne xam na ne bis yombul. Li war ci bis bi mu def ci kémt lay kàttanam. Kon sëñ Moussa Lay, sëriñ bi laa ngi lay, mu ngi lay sant de, waaye di sant ñi nga àndal, ndax bis bi moom du bis bu ñuy cof, kun ci joxub cër rek yella na. Kon sëriñ bi nee na mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm, mu ngi lay ñaanal, di la jox sa yéeguwaay, waaye di ñaan sunu borom may nu xéewal ba déwén ñu fekkewaat ko te kenn bañ a manqué. Waxoon naa sànq ma ne Yàlla dimbali nañu, sëriñ bi ñaanal na fii daaw. Te it bu fekkee ne ñaan nga nangu na, xam nañ ko, bu nanguwut xam nañ ko. Waaye man gis naa ne nangu na ndax yokku na. Kan moo fi teew ci ñun ñi fi neen daaw mën a taxaw wax sa aqulay taala ne yokkoo diggante daaw ren? Man li ma ci gën a neex, yokkute gi dafa bokk ci li ma cité. Ma ne Cheikh Makhtar Rijaalu Bamba, Yàlla daa dogal daaw dencul woon soxna, waaye ren nag moom tubaarkàlla la. Ren soxna saa ngi nii toog, nga xam ne soxna si joxe na àddiyee sëñ Modou Mamoun. Kon lii ak yokkute la, sëriñ bee ñaanoon moo war a ñaanaat. Kon ku sàggan ne fële ba sëriñ bi ñaan te yëgoo ko, ah, déwén de dina lu fi fekk noonu te noo koy ànd ak moom. Kon Cheikh Makhtar, soxna si, yal na Yàlla may leen njaboot yu góor ak jigéen. Damaa woo sëriñ bi barki démb, mu ne ma Cheikh Makhtar de dañ ko doon jox soxna waaye waxu ko kenn. Ma ne ah, loolu moom benn waar bi. Mu ne ma de Cheikh Makhtar nee na moom bisub sëñ Mamour daal mënu ko booleeg leneen, moo tax waxu ko kenn. Ma ne ko loolu yell na, loolu yell na, ndax ki la def defin boo xam ne ci yow ñu bari bëgg nañ ñu def leen ko. Man mi waxoon naa daaw, ma ne sëñ bi bu ma yóbboon ma toog ba nga seexal ma, ndax sëñ Matar mi maa ko dalal, waaye sëñ bi dama fee bàyyi seexal ko. Kon fi mu jaar ba sëñ bi seexal ko, bu ma yëgal toog jaar fa, kon seex gi yàlla na ko yàgg. Waaw, noonu la ko liggéey rek fayeeku. Du loo xam ne nii lu nuy làmbaatu la. Sëriñ bi li mu def xam na ko, ndax waxoon naa ko sànq, Cheikh Makhtar mii ba mu ñëwee ci kër gi ak léegi mësul nekk ci lenn wala ñu woo sëriñ bi ne ko Cheikh xam ne naka sudul noonu mësul am. Cheikh Modou Mamour mii ku ko gis xam nga boo amee lenn cër ci Yàlla, xam nga ne boromam dong ko ñor. Du defantu comme ni gaa yi defee, toog ba yàgg rek coow li bare, wax ji mu ne la seexal naa la, déedéet, fu leer la koy teg. Waaye nag maamam moo ko defaloon ñoom, waaye moom moo dikkaat defal ko moom sët bi seeni sët. Kon yal na barkeel bis bi.
Wax ji li muy bari bari, coow li Cheikh Mouhamadou Mamoun, ndax moo def wala moo defar ki tax bis bi am, mu ko ciy delloo njukkal. Kon sëñ Modou Mamoun, man dinaa la sant cant boo xam ne sa cantu bopp la ngir sa taxawaay. Wax naa ne diggante Cambérène 2 ak Daaru Salaam ak fu dul foofu, gox bi mu féete, lu fay diine rafetal na ko. Waa daayira Ansaaru Cheikhul Khadim ñu ngi fi woon léegi. Bis bi nga xam ne dafa amoon ndigal ci waajuram wu tedd wa, Baye Serigne Guédé, di jàngale alquran fii ci Cambérène 2, at mu ne mu wutal ko bés, Baye Serigne joxoon ko ci ndigal. Waa Ansaaru Cheikhul Khadim la ko daa àndal, ñu taxaw ko ba fii ñuy waxee ak yéen. Kon alquran ñor na ko lool. Waaye bis booba kat tudde na ko ku ne, mbooleem tariixa yi ci réew mi. Bis boobee Cheikh Mouhamadou Mamoun tudde na ko kilifa ga nga xam ne moo fa nekk. Kon séparé wu diine ji jenn la, waaye moom taxawaay boobee rek la taxaw. Kon bu ñëwee def lii, jël njëmbatam samp ko fii ci seen biir, ci biiri bokkam, ngeen nangul ko ko. Sëriñ bi, jërëjëf. Cheikh Makhtar mi, ay bokkam kontaan nañu de, sant nañu la te mënuñu laa fay, ndax lii nga def, man de bu ma sañoon nga def ma ko ba saay bokk bég. Kon képp koo xam ne def nañ la ko, say bokk dinañ ci bég, waaye moom yi ay bokkam yi bég nañ, ndax tant bi bu doon day dem ba ñaari nit nekk fet, ay bokkam la ñuy doon. Anta Mbàkke moo jëleen waajuram wu tedd wa, Baye Serigne Guédé, jàngal ko alxuraan ba mu mokkal, mu yóbbu ko ci Alaaji Fàllu Mbàkke mu sell ma. Sëñ Modou Mamoun na ko: damaa bëggoon dey, Serigne Guédé mii mokkal na alxuraan, waaye damaa bëggoon nga def ci moom la Serigne Bamba defoon ca mag ña. Serigne Fàllu Mbàkke na ko: def nañ ko muy wattukatu alxuraan. Tey kat loola waral njabootu Baye Serigne Guédé ñëpp ci alxuraan rek la ñuy yëngu. Yal na barkeel. Ku ne xam na ne Serigne Touba njëmbatam du dee. Ku ne xam na ne Serigne Touba ab joxoñam du dëng. Maamam ju tedd ja, Mamor Jaara, Serigne Touba noon na moom Seexul Xadim bu dee machine la, Mamor Jaara mooy dynamo. Moom dongit moom la Serigne Touba ma sa wax ne: man Serigne Touba, képp koo xam ne liggéeyal nga Yàlla ak yonent bi, liggéeyal Mamor Jaara, liggéeyal nga ma, ndax Mamor Jaara kat mooy magam. Te ku ne xam ne baatinub Mamor Jaara, ku ne xam na ko, ndax bu ñu naan magi mag kon kooka du gone de, mooy maamam. Waaye nag Baye Serigne Guédé, sëñ Modou Mamoun ay ni jaayam, looloo tax ñoom ñu sax dëkk Daaru Salaam, waaye ca Guédé Bousso mooy seen maam. Kon nag kii fi teew, yaakaar naa ne ñi fi daje xam nañu ne li fi tax lii am du neen. Waaye nag ñuy sant bu baax ci kàddu sëriñ bi, waajuru Cheikh Makhtar mii nga xam ne lu jiin njaaga nag mooy njaag, ndax kat Cheikh Mouhamadou Mamoun daa yor magu Cheikh Makhtar, waaye bu neexoon waajuram bu góor danaan duma joxe ñaari nit. Waaye ba ñëwee jël soxna Awa, dañ caa boole Cheikh Makhtar. Xanaa loolu mooy fa ngay ji, wóolu nga ko ne di nga am gàncax bu baax te dana meññ. Kon Yàlla na Yàlla barkeel ko. Kon sëriñ bi, nu ngi lay sant bu baax. Sëñ Makhtar mii mënu laa fay, te it jéemu ko, xam naa ne mënut ci boppam lu dul takki loxoom ak tànkam, takk ay bëtam, jël buum ngi jox la fu la neex jëme. Moo bokkam yii nga xam ne ñoom amul lu dul ñoom, ñoom it amuñu lu dul sëñ Maxtaar mii. Fu sëñ Maxtaar aw ñaaw fa, te fu la neex ngay awale Cheikh Maxtaar.
Sëñ bi ku fi ñëw daaw rek ren wokk nga ko, dañuy sant sëñ Modou Mamoun baax.
Moom la ñëpp war a sant.
Ak gudd fan.
Moom la ñëpp war a sant, Cheikh Mouhamadou Mamoun.
Sëñ Mamour.
Kon Yàlla Yàlla guddal aw fanam lool, waaye dolli wéram, dolli koo sàmm, bàyyi koog njabootam, te yal na Yàlla barkeel leen.
dundal loo dul doyut.
Xanaa mu mel ni waxal ma. Waaw, kon kàddu yooyu daf di kàddu yoo xam ne waroon na ci digganteeg njabootu Maam Madické ak sëriñ bi. Su ko defee, sant nañ leen, gërëm nañu leen, ñaanal nañu leen. La ca des, am na ku ñuy jox kàddu mu yëkkati kàddu. Su paree nag, ñu soog a jël kàddu yi sëriñ bi, daal di koy jàllale. Sëriñ bi daal di ñaan mbooloo mi yeewee ko, ndax mu ngi guddi. Te it ku ne xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi fi ca suba ba léegi, toogaay yi metti na. Kon nag ndigal rek la ñuy jëfee. Nu ngi santaat ñëpp, di leen gërëm. Kàddu gi bu wàccee rek, ñu toog ci wetu sëriñ bi ni ñu ko daa defee, yëkkati kàddu yi nga xam ne nii moom moo ko war a yëkkati, nan ko daa yëkkatee.
Wax du benn. Li ma mënee laay wax, waaye li mu yéene xajul ci sama làmmiñ. Sëriñ bi nee na day tàmbalee ci ndolleen gi nga xam ne maanaam agsi na ci mbir bi jëm ci seex bi jàng, muy cant ren gii, ndolleen li nga xam ne am na ci ñi, ndax seex bi bugg ko ci woonoo boole, waaye sëriñ bi moo ko ci boole. Ndax ku ne ku xam-xam ne ñi jàng it xam nañ ne suñ borom nee na ku sant ñu dolli la. Waaye nag lii moom la sëriñ bi tuddee ndolleen, te it lu wér la, ndax tawféex gi ci am rek mooy wane ne leneen amu ci lu dul jubloo liggéey Sëñ Tuubaa. Tàyyi ma ko cee wax, te du ma tàyyi di ko ci wax, ndax mën naa cee wax, xam naa ci tuut, ndax jëmm ji ak jëmm ji ci bërëbu liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy xamante. Bis màggalu Daaru Salaam, seex bi am nay gan yu mu war a teralee, yu mu bëgg a teral ngir Sëñ Tuubaa, mu geesu yem ci ñoom ñii, dagaan leen ko. Moom ak ñi mu àndaloon ñu jik ko defee ko ci nu gën a fa waxoon ni mu ko bëggee. Moom mu bëgg leen, bëgg koo sant, bëgg leen sant, mu xamal ko ne matu ko, liggéey Sëñ Tuubaa dong la. Maanaam loolu ak jaayante la, pas-pas yu dajee la ngir ànd liggéey Sëñ Tuubaa. Damay wax ne ànduñu ngir ànd ñii ñuy gis, maanaam maa ngi tub ci kàddu yi sëriñ bi, jëkkër ak jabar yi ñuy wax, da ngay ànd ànd ak Sëñ Tuubaa. Ki nga ànd ngir Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ngay xool ci moom kese ngeen mën a dem. Da ngay jëndi sa jëmmu teg, dindi jëmmam teg, ngeen ànd ngir Sëñ Tuubaa. Te it dugg gi mu dugg ci lu mel ni ngir liggéey Sëñ Tuubaa tax mu dugg ci, ndax addiyee ji mu jébbal soxna si la mu toll, la mu rëy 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 rëy, da cee boole kaamil Alxuraan, wan ko ne ñun Sëñ Tuubaa lañu ànd. Te loolu it mooy lu dëgg. Te sëriñ bi ku ko xam xam ne ci Alxuraan la dox, doxul ci leneen. Kon it loolu yokkute la goo xam ne maanaam day delluwaat ci li ma doon wax sànq, muy ku jëf ku ne rek daa fayee ko, ku jëf ku ne di nga fayee ko. Waaye nag sëriñ bi it mi ngi santaat bu baax waajur yi nga xam ne ñooy waajuru soxna Sooda mii sax fa laa jiitalee, nga xam ne mbir mi bi ñu ko bëggee amuñ ci suñu idée.
Di summi suñuy daal bi ñu amee ay 13 at, di jël nagu màggal di ko def ngir jëmmi Sëriñ Bàmba, di am as àddee lu mu tuut tuut, bu dee 100 la ñu yow jox ko sëñ Modou Mamoun, taala ko suñuy loxo, jël samay doom jox ko mu jàngaleen alxuraan, def si ñoom ab yar. Sëriñ Modou Mamoun am lu mu def ci man loo xam ne su ma taxawu tey wax ko du ma gor. Boole maag seex bi nag, macha Allah, seex bi Yàlla dogal ñoo xamante. Sëñ Mamoun daanaka su ma waxee mu ne ma boole naa la ak Seex Motar, boo amee lu joxe si àddiya dama nga jox ko, ndax àddiya yëpp si moom lay jaar. Looloo tax ma xamante ak moom. Seex Matar dox wala yow ba ñëw sama kër, may góorgóorlu ba ubbi benn entreprise Thiès. Sëñ Matar yëg ko ñëw si kër gi, daal di fay fanaan, daal di ma fay defal ay ñaan, daal di yëkkati biteel jox ma ni ma def ko si kër gi. Ma toog tuuti 2 weer, ma am partenaire bu mag, entreprise bu mag jël ma, jiite ma, muy entreprise bi nga xamante ne si tey Maa ngi doog a génn pour def ay consultation gratuite, ànd ak samay machine ak samay employé. Tey li ma yor ci employé ëpp na 100 employé. Te
Imaami koñ bi
Ak gox bi yëpp.
Ak mboolem gox beeg li ko wër.
Mboolem naay bi yeeg maanaam bilaal yi.
Nee na mboolem naayam yi fi nekk ak bilaal yépp Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi nuyu. Di nuyu chef de quartier bi.
Nee na di nuyu chef de quartier bi.
Di nuyu maire bi ak notable yi yëpp.
Nee na di nuyu maire bi fi ne ak notable yi fi ne.
Ginnaaw nuyoo bi.
Nee na ginnaaw nuyoo bi nag.
Ci ñooñu.
Nee na ci ñooñu.
Ñu nuyu suñu Aatu mi nga xam ne mooy borom jotaay bi.
Nee na ñu nuyu Sëriñ Aatu Njaay mi nga xam ne mooy borom jotaay bi.
Di jël nuyoo boobu.
Nee na di jël nuyoo boobu.
Teg ko ci loxoom.
Teg ko ci loxoom.
Mu tegal ñu ko ci loxo Alaaji Ablaye Ndiaye.
Nee na mu tegal nu ko ci loxoob Alaaji Ablaye Njaay.
Mi xalifa Kër Ma Dikki ak Daaw Saari.
Nee na mi xalifaab Kër Ma Dikke ak Daaw Saari Njaay.
Daaw Saari Ndiaye. Mu àggale ñu ko ci mboolem njaboot gi yëpp.
Nee na mu àggale ko ci mboolem njaboot gi yëpp.
Wax rek ne.
Nee na mu ngi wax ne.
Kàddu yi xam naa du gudd gudd ndax dafa guddi.
Ndax kàddu yi kat du jar muy gudd ndax dafa guddi.
Waaw, cant yi ma jiitaloon ci mbir mi.
Nee na cant yi mu jiitaloon ci mbir mi.
Ndax ni ma ko waxee Cheikh May bi léegi rek.
Nee na ni mu ko waxee Cheikh Mayib léegi.
La in sakartum la azidannakum la suñu borom wax.
Nee na sunu borom daa wax.
La in sakartum
La in sàkkartum la azidannakum.
Bu ngeen sante ma dolli leen.
Bu ngeen santee kat ma dolli leen.
Cheikh Makhtar mi ngi sant.
Nee na Cheikh Makhtar mu ngi sant.
Cant gi mu tàmbale ko ci daara ja.
Nee na cant gi ca daara ja la ko tàmbalee.
Laata mu koy jox ndigal mu wéy liggéey feneen.
Nee na laata mu koy jox ndigal mu wéy liggéey bi feneen.
Fii ci béréb bi.
Fii ci béréb bii.
Yaakaar naa ren la ci ñaari at. Waaw, ren la ci juróom-ñetti at.
Nee na ren jii la juróom-ñetti at.
Waaw, daara ja la ko tàmbale, def na fa yaakaar naa mën na ñeent.
Nee na ca daara ja la ko tàmbalee, def na fa 4 at di ko def.
Te cant yooyu maa def fii, maa def foofu.
Te cant yi mu daan def foofa.
Dama naan sax bu dee ci wàllu xumb mën naa mooy gën a xumb fii.
Maanaam bu fekkoon ne ci wàllu xumb la, mën nañu wax ne mooy gën a xumb fii.
Waaw, teraanga yi itam noonu daan bare.
Nee na teraanga yi tamit noonu la fa daa baree.
Yaakaar naa ku nekk gis na at mu jot li ma daan jox ci addi ci teraanga.
Nee na ku ne gis na at mu jot lim ko daan jox ci àddee ci teraanga.
Ba ñu ñëwee fi wéy liggéey bi.
Nee na ba mu ñëwee fii mu wéy liggéey bi.
Di sant ba ren suñu borom di ko dolli muy gën a yokk.
Nee na muy sant sunu borom di ko dolli muy gën a yokk.
Waaw, ren jii nag dama ko ne woon moom cant atum ren jii nag moom dana am lu cokk bu baax a baax.
Nee na daf ko waxoon naka atum ren mii dina am lu ci dolloo ko bu baax a baax.
Waaw, yaakaar naa lii ci la bokk.
Nee na soxna si toog ci la bokk.
Waaw, soxna si ni ko Cheikh May waxee léegi rek.
Nee na soxna si ni ko Cheikh Mayib waxee léegi.
Ñeneen sëñ boole.
Ni leen sëñ bi boolee.
Loolu day firndeel maanaam ngërëmu Sëñ Tuubaa lu am moom.
Nee na loolu day firndeel ngërëmul sëñ Tuubaa lu mu am moom mii toog.
Waaw, ndax dama ko wax naa ko bëgguma nga yàkkamti ci mbirum soxna.
Nee na da ko daa wax ne ko bëgguma nga yàkkamti ci mbirum soxna.
Waaw, ndax léeg-léeg mu gis kenn seetloo ma.
Nee na yenn saa yi mu gis kenn seetloo ko.
Ma ne moom du wax ak man.
Nee na moom Cheikh Matar daawul wax ak moom, danaa seetloo keneen na ko waxal ma ko sëñ bi.
Da jaar soxna wa.
Day wax ak soxna wa.
Mu ngi wax ma ne ko waaw, nañ seetal maanaam ren jii nag.
Nee na ren ji nag.
Bi li amee.
Bi li amee.
Ma ne xam naa ne Cheikh Matar moom.
Mu ne xam na ne Cheikh Matar moom.
Su ma ko waxee ne ko bëgg naa maa dox ci mbir mi nii.
Nee na su ko waxee ne bëgg naa doxe ci mbir mi nii.
Du sotti.
Du sotti.
Léegi te can ge guro ge ci aju ak bëy bàyyi moom.
Nee na te can gi ak guro geeg la ci aajoog bëyu baay wi.
Moo ko bëgg barkeeloo ngir bëgg sëy barkeel.
Nee na moom da ko bëgg a barkeeloo ngir bëgg sëy bi barkeel.
Waaw, ma yónnee sax may xaalis ne ko jënd ma guro.
Nee na bi mu yónnee sëñ Mayib xaalis na ko jëndal ma guro.
Yorul appareil.
Yorul appareil.
Ma ne ko ma yónnee xaalis bi ci numéro ma dara bu gisee sama numéro du.
Nee na bi muy yónnee xaalis bi fekk sëñ Mayib yorul appareil, mu yónnee xaalis bi ci numéro sëñ Matar.
Ma ne ko léegi nag da ngay Génn nga retiré ko ba pare effacé ko.
Nee na mu ne ko da ngay génn nga retiré ko pare nga effacé ko.
Waaw, ndax boo xamee ne sama xaalis la.
Ndax bu xamee ne xaalisam la moom Cheikh Mamour du ko jël.
Waaw, léegi foofu laa jaar moom.
Nee na foofu la jaar ak moom. Te moom miit Yaakaaragut ne keneen di ko na ko ñaareel.
Yaakaaruma ne keneen dana ko ñaareel.
Loolu nag
Ndax moom dama desul dara.
Ndax moom mii da koo deselut dara.
Waaw, moom day sama lépp.
Nee na moom sëriñ bi nee na Cheikh Matar da ngay léppam yow.
Waaw, comme ni ko Cheikh May waxee woon.
Comme ni ko Cheikh May waxee woon léegi rek.
Su ma ci doon xool sama intérêt.
Nee na su ci doon xool.
Sama intérêt.
Intérêt am.
Kon dama koy bàyyi sama wet.
Kon da koy bàyyi ci wetam rek.
Waaw, ndax su may dem moo may dawal.
Ndax buy dem moo koy dawalal.
Te ni may dawalal keneen mënu ko.
Nee na ni mu koy dawalalee keneen mënu ko.
Waaw, li ma tax dama jël am pax, waaye bu àggee ci lu daan day fay oto bi ba jéggi maa oto bi daanaka day.
Nee na moom jël leen pax, waaye bu eggee ci doo daan day fay oto bi.
Daanaka oto bi day fay.
Ndax oto bi day fay.
Waaw, ngir ma bëgg sama yaram yëngu.
Ndax bëggut yaramam yëngutu.
Waaw, yëpp noonu la ci demee.
Noonu yëpp noonu la ciy demee.
Waaw, loolu maanaam du leen cofeel la rek.
Nee na loolu nag du lenn lu cofeel.
Waaw, mahabba nag koo xam.
Nee na mahabba nag ku ko xam.
Moom xam ne mooy daraja bu gën a kawe.
Mooy daraja bi gën a kawe.
Ci diggante sëriñ ak taalibe.
Ci diggante sëriñ ak taalibe.
Dama jël nag li ma yéene ci ay xeet xéewal ak yooyu.
Nee na jël la nag li mu ko yéene ci xeetu xéewal ak yu mel noonu.
Moom dañuy wet rek di teg.
Moom daal.
Moom saa bu nekk mi maanaam dañuy wet rek teg.
Moom day mébét rek di teg.
Waaw, xam naa ne mu nekkoon nag incha Allah suñu borom dana la may li nga bëgg da nga ko jëf.
Nee na mu ne ko nag sunu borom dina la may li nga bëgg nga jëf ko nag.
Waaw, li nga bëgg da nga ko jëf.
Loo bëgg da nga ko jëf.
Waaw, lu bëgg sama jëmm ji.
Loo bëgg ci jëmmam ji.
Da nga ko jëf.
Da nga ko jëf.
Incha Allah ñëpp ñu fekk.
Ñun ñëpp ñu fekk ko.
Waaw.
Doo génne asaka, doo génne asaka.
Waaye julli moom day topp.
Waaye julli moom dalay topp.
Ba sa ruu wadd.
Ba sa ruu wadd.
Kon julli rek moom mënut a ñàkk.
Kon julli moom mënta ñàkk.
Moo tax Borom Tuubaa.
Moo tax Borom Tuubaa.
Joxe ci wane ci ay firnde.
Wane ci ay firnde.
Julli gi mu julli ci géej gi.
Julli gi mu julli ci géej gi.
Ak këram na mu faan doxee, na mu faan santaane julli.
Ak këram nam daa santaane ci julli.
Nga xam ne foo doon gan.
Nee na nga xam ne ku fa doon gan.
Waxtu julli julli woo.
Waxtu julli jot julli woo.
Da loo nekkoon.
Loo nekkoon.
Da koy yàq.
Da koy yàq.
Nee na dama julli.
Nee na demal julli ji.
Waaw, moo tax mu ne julli fu mu leen fekk.
Moo tax mu ne julli fu mu leen fekk.
Bàyyi leen li ngeen def.
Bàyyi leen li ngeen di def.
Ba julli ba noppi.
Ba julli ba noppi.
Waaw, ndax julli moom du wàcc kenn.
Ndax julli du wàcc kenn.
Day topp ba sa wadd.
Nee na dalay topp ba sa ruu wadd.
Ndax ci fiq.
Ndax ci fiq.
Dañu jàngale nooy jullee.
Dañoo jàngale nooy jullee.
Ba ngay jaaxaan.
Ba ngay jaaxaan.
Di juñu say bët.
Di junj ci say bët.
Waaw, ba sa ruu du wadd.
Ba sa ruu wadd.
Kon julli du wàcc kenn.
Kon julli du wàcc kenn.
Boo mënta toog, boo mën taxaw da taxaw. Sama mbokki taalibe yi ne leen.
Nee na day wax mbokki taalibe mi ne leen.
Ku ne la sa doom mokkal na.
Ku la wax sa doom mokkal na.
Yow soo jàngee alxuraan.
Yow soo jàngee alxuraan.
Dilu ko sa bopp.
Déglul ko sa bopp.
Su fekkee jàngoo alxuraan.
Su fekkee jàngoo alxuraan.
Am nga mbokk mu jàng alxuraan wala xarit.
Am nga mbokk mu jàng alxuraan wala xarit.
Boole ko moom ni ko déglul ma ko.
Boole ko moom na ko déglul ma ko.
Waaye waa daara ja.
Waaye waa daara ja.
Lan la wax, maanaam bu la doy.
Nee na lañ lay wax ñoom bu mu la doy.
Waaw, ndax li ci nekk bari na.
Ndax li ci nekk bari.
Waaw, ndax li ci nekk ki mu ko jënd.
Ndax li ci nekk kenn mënu koo lijjanti.
Waaw, bari na, am na sax daara yu wuute ay donga.
Nee na am na sax daara yoo xam ne dañoo wute ay donga.
Ngir def conférence.
Ngir def conférence.
Ñu ne ñii fi lañ jàngi.
Ñu ne ñii fii lañ jàngee.
Fekk jàngi wuñ.
Fekk jàngewuñu fa.
Loolu lépp am na ci dëkk bi.
Noonu lépp nag am ci dëkk bi.
Waaw, bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel ba.
Nee na bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel.
Waaw, jàng alxuraan daal.
Jàng alxuraan daal.
Man daal jàng li ma jàng alxuraan lépp.
Nee na li mu jàng alxuraan lépp.
Maanaam 30 at yii.
30 at yii.
Kenn laa mos a am ku maanaam ku wàcc alxuraan 2 at.
Nee na kenn la mas a am ku wàcc ci alxuraan 2 at.
Waaw, moo ko ci 3 at.
Mokkal ko ci 3 at.
Waaw, waaye li ci lépp ndax alxuraan daa moom laaj.
Nee na ndax Nee na lépp lu mu la def.
lépp lu def. Maanaam lu mën doon.
Lu mu mën di doon.
Maanaam na nga ko jéggal.
Na nga ko jéggal.
Ndax te xam ne.
Te xam ne.
Bi bu set.
Bis bu set.
Nga def sa borom loo xam ne.
Nga def sa borom loo xam ne.
Moo gën a rëy.
Moo gën a rëy.
Te maanaam toppaloo ko.
Te toppaloo ko.
Waaw, kon loolu ñu bàyyi xel bu baax.
Nañ ci bàyyi xel ci loolu bu baax.
Loolu suñ bi ko dénkoon taalibe yi.
Loolu nag sëñ bi ko dénkoon taalibe yi.
Ne leen bu ngeen waree soxna ngeen yor noonu.
Nee na mu ne bu ñu leen mayee soxna na ngeen ko yore noonu.
Waaw, kon loolu suñu Cheikh Moussa sa kii la.
Kon nag Cheikh Matar ndénkaan laa ngoog.
Waaw,
Waaye dénkaale nga ci sëñ bi mboolem ko fi toog. Sama classe gu naqari deret gii xam ne ku leen xosi ñu gàjj ko.
Am na fu mu toll, am na fu mën laa xos, mën laa gëj, waaye boo xosee, boo xosee, boo xosee.
Waaw, am na fu muy toll, mën na laa xosi gajj la, waaye yow boo ko gajjee rek dëkk bi tas. Waaw. Ne nii sax luwaa yu bees yii.
Ne bu luwaaye sax ne tekki rek.
Waaw.
Ndax soxna moom.
Waaw.
Fi mu toll nii bu la gëjee xosi la.
Waaw.
Ngay tekk bàyyi ko jégal ko.
Waaw.
Moom jëm mooy wëlbatiku ñëw jégalu la.
Waaw, nee na bu la gajjee wokk la xosi la nga ne tekk jéggal ko.
Waaw, waxal lu la war wax.
Wax la loo xam ne wur la ko wax.
Boo ko faale.
Bu ko faale moom mooy mujj wàññeekuwaat ñëw jéggalu la.
Waaw.
Waaye boo fa nee naan ko da ngaa yabaate. Waaw, man moom duma la yor ba pare nga bëgg maa yilif.
Moom jàpp ma ko pour soxna
Nee na jàpp ko ngir soxnaa wa.
Waaw, man suñu borom dafa ma defal tawfeex.
Nee na moom day suñu borom da ko defal tawféex.
Waaw, ndax ñaar ñi mu booleel.
Ndax ñaar ñi mu ko booleel.
Maanaam dañoo yem jikko, dañoo yem jikko.
Dañoo yem jikko.
Waaw, ndax soxna Xadi mii.
Ndax soxna Xadi mii.
Maanaam moom li mu wax soxna Ami lay wax ci moom.
Nee na li mu wax ci soxna Ami mii lay wax ci moom.
Waaw, ak dafa joxe ak taalibe mu jox mu mat sëkk.
Nee na ak taalibe la ko jox ba mu mat sëkk.
Waaw, moom du wax ak moom, daanaka du wax ak man sax.
Nee na moom day daanaka sax du wax ak moom.
Dafa am kersa.
Dafa am kersaam lool.
Moom daal suñu borom defal na ma tawfeex ci côté boobu.
Nee na suñu borom defal na ko tawféex ci côté boobu.
Waaw, ndax dañ ne soxna su baax moom daan boo koy tànn, tànn yaay ji.
Nee na dañ ne soxna su baax boo koy tànn, tànnal yaay ja.
Waaw, yaay ji moo ci am solo.
Yaay ji bu. Amin, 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 amin. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, yàlla na taxawaay bi yàgg. Sant nañ ñëpp, gërëm leen.